Wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk yi, kon ñu eggali waxtaan bi nga xam ne Seyda Fatima Lo bu Touba tàmbaloon na ko sànq, muy waxtaan bu am solo. Ñuy ñaan ñëpp incha Allah ñu teewlu ko. Seyda, tafadali mashkura.
Macha Allah, mbokki soxna yi, ñu ngi delluwaat di leen jaajëfal bu baax a baax, di laaj ñëpp mbaa ñëpp añ nañ ba suur, naan nañ ba màndi. Macha Allah, tabarakallah, nekk ci moom naan ko mbaa añ nga, mbaa naan nga ba màndi saa, ndax loolu la ñu fa am. Nee na nit ku nekk nang ko def la tax mu def la ko, nang ko def a tax. Kon ni ngeen ñu def moo tax bëgg ñu ngeen xiif mbaa ngeen mar mbaa ngeen toog tàng. Yàlla Yàlla def lépp ay xéewal, binde ko ëllëg, gisale ko suñuy miisaani xasanaat ëllëg yawmal qiyaama. Macha Allah, Fatima docteur, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox na sa wàccuwaay, sama wujj bi. Ñu wax ne toogaay bi rafet na, toogal nga ñëpp, macha Allah. Di ñaanal organisatrice yi, di jiital soxna Ulay, xaw ma fu mu ne, waaye maa ngi koy fekk fa mu ne, di ko wax dalal ñi ñëpp kontaan na, macha Allah, lépp doy la, organisation bi rafet na. Yow sa équipe, macha Allah, tabarakallah, dañuy ñaanal Yàlla bindal leen lépp ci seeni misaani xasanaat ëllëg yawmal qiyaama. Bu nit ñi toogee àjjana, am na ñoo xamante ne bi macha Allah dañuy décoré, kon Yàlla ngeen ca bokk, Yàlla leen ci Yàlla boole. Gisante gi neex lool soppe yi, nit ki nga bëgg nga gis ko fii ci àdduna, boo gisaatee ëllëg yawmal qiyaama day neex lool, Yàlla di ko Yàlla may. Ñu daal di duggaat ci si nga xam ne ci lañ toll tey nag. Defe naa dañuy ñëw ci bu baax bi, maanaam kujje bu baax bi, waaye nag soxna si bi baaxee ki muy dëkkal daa doy waar, waaye dañ leen di wax ki baax moom lu tax mu baax, bëgg lu baax a tax mu baax, waaye kan la àndal? Borom bi subhanahu wa taala. Moom daan na Yàlla rek ne ci biir kër gi, ñu defee ne mën nañ koo jàpp moom liggéey ko ba teg ko ci benn place, fekk ne loolu mënul nekk. Am na ñenn ci soxna yi ñoo xam ne borom xol yi rafet te set fees dell gëm Yàlla, ñooñu kenn mënul leen dara, ñooñu suñu borom la. Waaye dañuy wax ne subhanahu dañuy seet di xool dundin gi nga xam ne ñun ñu ngi koy dund, te dund gi li ci am mooy jëf ji nga yóbbaale kese mooy topp doomu aadama bi. Ndax kër gi nga xëccoo, oto bi nga yor, borom kër bi, ñett yi benn la ci topp yoonu xiyaam lu dul jëf ji nga xam ne moom nga jëf. Kon ñu gën a bàyyi xel ci li ñuy jëf. Mbokki soxna yi, macha Allah, bu ñu génnee ci loolu yi nga xam ne dañ koy ñette, dañ leen di wax ne fii laa ci suufu Sénégal bii kenn waxu leen lu amul, dañ ko gis te ay nit rek ko koy def, mu doon nit ñoo xam ne mat nañoo ñaanal Yàlla mu gindi leen. Ndax sa mbokk jullit bu nekkee ci lëndam lëndam yooyu, da nga koy ñaanal Yàlla gindi, ndax dañ ne dee ci mbokkaale suñu Borom subhanahu wa taala du ko baale. Nee na boo faatoo sax te faatu ci bokkaale googi, nee na amul ku la mën a koo mën a wacc ginnaaw mu ñaanal la ba ma jéggal. Moo tax nit ku dee ci koo xam ne day bokkaale ak suñu Borom subhanahu wa taala, da ngay gis mbokki jullit yi ñu koy ñaanale, waaye yëpp leen ne nee na loolu du ko nangu. Ndax la tax ña nga xam ne ñeneen ñi nga xam ne bu ñu faatoo dañ leen di ñaanal ñu di ko nangu, xanaa xamu leen ne bu nit bàyyi ko fii ci àdduna, ñaan gi ñu koy ñaanal ñoom ñëpp dañuy jóg mel ne kuy jël benn wéef buñ la jox. Boo demee dañ naan la indi sa carte d'identité bi. Carte d'identité bi mooy carte d'identité baatub laa ilaaha illallah, ku ko deewaale ñooñu ñooy nangu seen yi ñaan yi nga xam ne dañ leen koy defal fii ci àdduna. Waaye ki deewaalewul baatu laa ilaaha illallah, kooku mënta nangu kenn du jot dara. Ndax lan? Bokkaaleeg suñu Borom subhanahu wa taala. Kon nañ leen xool ne dund gi lu gàtt la, dund ak dee dafa jege. Nit a ngi wax ak nit mu daanu ci kawam. Kii dafa def tey Nee na ñoo bokk ci kër gi waaye dama koo xajoowul. Nee na man jëmmi ndaw si ci boppam, man sama wujj jëmmam laa xajoowul man ak i definam. Man su dëggee tànkam bu romb ma rek day mel ne sama xol la dëgg. Xam nga dafa am ñoo xam dañoo mënta attan seen melokaanu wujj, maanaam seen jëmmi ki nekkal. Yàlla bu ko sëriñ bi xaw a jox nag cofeel, bu ñu boolee ñaar yi, kii nag moom loolu moo ko yóbbu nag ca jabarkat ba nag pour mu defal ko ko, ne ko kii moom bu mu tekki dara rek ci kër gi. Waaw, moom daal dama bëgg rek nga defal ma ko loo xam ne ndeysaan du tekkeeti dara ci kër gi, lu dul seetaan lay def, nga def ko nag télé te télé tane te tane ko rek. Soxna si sëriñ bi defatul dindeetul léppam kooku ko yor noonu. Nee na saabu sax su ma ko bëggee dama koy fëgg ndeysaan ñëw mu jox ma ko. Waaye kii nag dafa gëm Yàlla bokkaale wu ko ak dara. Nee na bi ma yëgee ne moo yor caabi yi nag léegi mbokki soxna yi, bu ma ñëwee na sëñ bi damay jël sama saabu, mu ne ma ah bay ma dem laaj. Nee na ma fëgg, mu ne ma xaaral heure bi jotagul. Nee na ma daal di dem toogaat mbokk yi. Nee na 11 heures la may sànni saabu bi, ah saabu bi ma war a am 11 heures la ma ko jox. Kii ku waroon a fóot bu 11 heures jotee nga pare. Ñu ne dépense bi nee na day toog yor dépense bi fanaanoo ko de, waaye du ma ko jox lu dul midi. Nee na boobu nag mënuma koo supporter ndax damaa yor samay nawle ci koñ bi. Mooy muñ gi nga xam ne day génn ci bitti, nga bëgg a saggi sama sutura ci kër gi, saggi ko ci bitti. Nee na boobu moom nanguwuma ko, dama kaa daal di saafara. Ni ma ko saafara mooy woo sama càmmiñ yi nga xam ne ñoo ma tane, muy ñi ma bokkal baay, waxuma ñi bokkal ndey sax, ñi bokkal baay, mu expliqué leen ñu may ko lu ab soog bu dëgër luy tolloo 100 000 mooy ko ci bitig. Léegi nag bu ñëwee di ko laaj muy ay midi ki mooy 11 heures, nee na léegi bu yeewoo day fekk ma togg ba rosi ba toog. Nee na bu yeewoo ba ndekki ba pare ma fëgg bunt bi ne ko ah dépense bi da laa doon jël si. Mu doog a jël dépense bi ne ma mi ngi noonu ci taabal bi, ma daal di jël. Nee na ñaari fan ñett ma dégg xuloo bi ci biir néeg. Mu ne jëkkër ji, yow bu fekkee da ngaa ragal kii di ma wax lu amul, ba mu dugal ci biir néeg bi ma soppeeku te yow li ma waxoon defoo, dama ne la woon dépense bi na koy jëlee ci man te yaa ngi ko koy jox ci suuf te yëguma ko. Mu ne ko ragalal Yàlla, yow bu ñemee nangu ab dépense nga ne yow su ma la joxul dépense bi nga génn kër gi, loolu nga ma wax ngir nga yor ko ma jël ko teg ko ci sa loxo. Sa morom di la ko laaj, nee na midi la ci jot. Waa léegi nan def ba togg añam bee dama koo xam. Nee na mu daal di teg mbirum dépense ndax mënatu ci dara ndax maa ngi koy saafara. Kon mooy li jigéen di muñ ci mbokk moroomu jigéenam, li nga xam ne góor mënu ci dara, loolu la ñuy wax pesum gémmiñ borom a koy fajal boppam. Dafa am kaa yoo xam ne nag soxna si góor ñi mënuñu ci dara de, defuñu ko de, sa moroomu jigéen bi moo koy defante ak yow. Loolu nag foofu li koy won nag mooy nag man sëykat laa nag. Dafa am ñoo xam ne buñ la yëkkatee ci sa kër rek boo demee da nga rëccu. Te am na ñoo xam ne du jabar de, ay feem la. Nag si nga jabar bi dëgg la nag, Yàlla mu du bàyyi ñëpp ñu ñuy jabar rek, kul takk rek nga dem noppi, déedéet, ay feem la nag. Feem yi nga xam ne ñoom ñoo koy posé ngir génne la kër gi. Kii bu mu ñëwee borom këram daf ko wutal ne ko kii ma nekkal de amagul matériel, mu ne ko man moom du ma fi am weer te aw ma ko ndax xale laa. Borom kër ba seet lam am ak lam amul lépp defal ko matériel. Kooku dund na foofu nee na 16 at ki mu fekk si, waaye amu ko, am na lu desal la yor ak benn table kii coin boobu ne ci wet bi. Waaye nee ak xarit dama jógee Italie ñëw di ko gis ne ko waaw yow sa néeg a nekk ne sa rakk gi tëdd xanaa. Kooku nag daa fiir te pànk lool. Mu ne ko déedéet, sama néeg rakk ji dara. Mu ne ko yow ana fan mooy sa néeg? Mu ne ko doo wax xanaa fii la de. Mu ne ko fii dara. Mu ne ko diw dalal, xam naa la, xamoon naa ne soo ñëwee di nga am loo wane, waaye dalal te bul yàq. Yàgg naa ci léegi ñu am 8 at ci néeg bii, ay na lii dama Yàlla sédde wala man damaa war a ut a jot, te boobu ba léegi maa ngi muñ. Mu ne ko leen rek laay xamal, ku mas a ragal la, ku bëggul coow la, ku yéenewul kenn dara, defe nga ne boo yëngalee dara ñu ne yaa ko wax wala moo ko fi. Mu ne damay bañ ñuy ñett li ëllëg lu ma dul mën a saafara te fekk dem naa. Bàyyi leen loolu xel. Nee na mu jël ko mu daal di dem yoonam woo ko. Nit da ko diw ba naa, mu ne ko néeg bi ñoo ñi ma yebal laa bëgg nga génnee li fi nekk kus néew ñu pentiral ma matériel bi ñëw, man mi maa ko jënd. Matériel bi du moroomu matériel soxna si ci des. Waaye bi mu ko dugalee ba rangé ko ba pare nag, Kee moom daan nekk xataraay, gis ngeen guddi googu ci la tëgg xel si ba fay dem seen kër. Ne ko nag ba nga xam ne boo ko yàggalee di ma naxe nii, kii lii nga koy wutal waroo ko war a wax. Ñu nekk ci ñoom ñaar, sëñ bi nag gàccaa ko dal moom. Moo tax wax ji tar ci moom ba lu ko wax mu delloo ko ko, ndax xam ne li mu nekkoon du dëgg. Kii lu mu ko saafara noppi ak muñ, ku ko ko defal kum daa àndal Yàlla may ko. Suñu borom lépp daf koo jël teg ko ci yenn ci loxo yi ñu koy jaarale muy ñëw. Nit a ngi dem Màkka ay doomam yóbbu wuñ ko de, doom ju nekk ci bitti di defal ngir Yàlla mooy ñëw ne ko nee diw nee day yóbbu de, waaye yow boole nañ la ci keneen la ci boole, xamoo kooka sax. Kon bu ñuy muñ ci kër gi dañoo war a bàyyi xel gëm Yàlla gi ñuy gëm Yàlla di wan ne Yàlla suñ borom subhanahu wa taala jëlul benn mbir rek mu teg ko ci benn loxo. Gis ngeen bu fekkoon nit ñooy séddale ñi am du bari de, waaye Yàlla mooy séddale. Bu fekkoon nit ñi tamit ñooy fay, ñi ñuy fay du bari, waaye suñ borom mooy fay. Kenn muñagul, dégguñu kenn ku muñ ci sëy bañ dégg na moom daal amul fay, ana mu ñu ñàkk be. Mbokk yi, nañ leen yaatal suñu xol yi ci bokk gi nga xam ne moom lañu Yàlla sédd. Lenn nag mi ngi ci biir, mooy noonu bi nga xam ne da nga dëkk ak moom, mu ñu jël bànneex ak mbégte di la ko bégale, te fekk ne yow buñ doon tax paaka bi moom lay doon. Waaye gis nga kooku xol bu set wécc te am na gëm Yàlla bokkale woo ko dara dina ko saafara. Ndax nee naa leen ku jël ay jàmbur boo koo fanaanoo yooyu guddi dina lëndëm ci yow lool, te foo jaar danga ko delloo. Kooku bu nee rëm rek danañ ko ko indilaat ay guddi guddi muy gis sëñ bi day laaj naa waaw lu tax fekk la nga manqué woon nga ñu indi. Fii balaa kenn faatu ku ne daa jot li nga moom. Wala ñett yi nga xam ne moo ñu sonal muy sëriñ bi, kër gi, oto bi, wala bien yi, loolu yëpp duñu ci topp, fii lañ koy bàyyi. Mu tax nga dem jël sa morom yàq ko ci àdduna ba boo koy wan ginnaaw du tekki dara. Ñii tamit ñaari wujju lañ ñoo xam dañoo nekk di xuloo, ñoom xuloo rek ba ñaar ba mu duggee léegi mënta am jàmm. Mu ne jëkkër ji de macha Allah bu waxtaanee ñëpp ay déglu, waaye mënuñu dara, ñoom it ay nattu lañu yor. Bi mu defee noonu ñu ne ko feebar na ba tëdd ci la ku feebar ban ne ko feebar yu baraal yii moo la dal, ñu ne ko ñëwal nga dem baalu ko, mu ne du ma ko baalu, moom mii dund moom dara dal ko. Ñu teg ci ñetti fan doom ñu dugg ci salle de bain papa ji moo ko fekk ko ba xëcc ko dóor ko ba muy bëgg dee, ñu teg ci benn fan yaayam génn àdduna kam doon xëccoo ba léegi baalante wu. Moo fi doom ji am juróom-benni weer, man mii di wax ak yéen jaale dinaa ko. Boo ko demee sa àdduna tukki keroog bañ tëjee ba di ngoon gi ba mbokk yi di yóbbu doom, kenn dénku ko ko de, te la rafetoon mooy mu jël doom yooyu yor ca bu dund dund bu rafet. Tey anamu tey moom borom këram ak borom këram bu ci kër yi nekk ñëpp xam nañ li waral mbir mi. Keroog bi soxna si dogee nga noppee dund ni xaayu àdduna, ne leen ma lu tax lu bon li nga xam ne ci la nekk fisal ko ba ñëpp gis ko. Doom yooyu mu dóor ba xuri ko fii keroog ba ma am ñëwee dana kenn du dul bàyyi loolu ndax borom kër gi ku may bàyyee samay sët da koy séqal sama doom ja dem naqar doom mu ma ko jàpp ba mu dem di ko muñ te musuma ŋaan ne ma dara naqari la. Dama daan toog di ko woo ne ko diw dama laa gëj a dégg, mbaa yaa ngi ci jàmm? Mu ne yaay maa ngi ci jàmm, sama moom dama naqari waxuma ko dara naqari. Borom këram ne xool naa ne man ci kaw suuf dutuma am ku mën a muñee nii ci ni ma muñee lépp. Doom yooyee di jooy dëkk bi kenn déggul ndax juróom-benni weer la am gisatul ka koy nàmpal. Yow mi mujj ci biir kër gi mënoo koo fob, nit ñee ko doon fob ak di ko boot, waaye moom ñu wut a wax fii. Mbokk yi ñu xam ne ñu bokk, ndax bokk kat am na njëriñ ci tey boo jëndal àdduna nga jëflante waajur wu jigéen jëflante yu rafet. Boo dee sa xol day seet ndax day xam ne kii nga bàyyeel sa doom yi kat moo ci gën. Te misaal maa ngi ci kaw suuf, nit ñaa ngi am wujj di jël seeni doom di leen jox seen wujj yooyee, seeni doom yi wujj yi moo leen gën a seen doom. Te dara waralu ko lu dul xam ne dénk bi dañu fiy jóge ñun ñëpp. Te ku yor Yàlla nga yoroon, ku sàmm Yàlla nga sàmm, kenn liggéeyalul benn sa benn moroom. Kon jikko yi li koy rafetal mooy muñ nag. Sëy moom dañu koy muñ. Mbokki soxna yi, ñu delloo si waat ne ñun lu baax ñun la, saa bu safaan bi amee tamit ñun la. Ku fi teg naqar tey jii wala sa doom sa morom di ko dund, Leeral na jigéen rek la ñoo koy tegal. Góor ñi dinañ ci dugg, ci li leen dugg ba tey kàddu jigéen la mooy daw ca góor ga. Ndax da ngay gis fii góor goo xam ne day xëy yor tànki soxna si, yor kàddu soxna si, lépp plan la buñ tëral ci biir, muy action buy daw. Tey nga war a teey dal, xool position bi ñu ma tegal, ndax li sama morom mi déposé ko ci guddi man ba duma dal, damay def attention arrière bañ cee dal, ndax xam naa li nga bëgg te duma la ko may. Loolu mooy système ngay sëyee ak ki nga xam ne doxul ci lu baax. Waaye ñu war a changé, war a delloo si waat suñu xel, toogaat ci keppaar gi nga xam ne mooy keppaaru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taggeewuñ ko leen comme ni ñu ko fi waxee lu dul ay jikko, te jikko yi rek moo changé, moom moo tax société bi yegg si fii. Te iñaanante bi, bañante gi, ñàkk gee bëggante, ñàkk yaatu gi, ba tey kenn ku nekk yaa nga naan man daal su ma amee sama ñaari néeg sax moo ma gënal may dund ci kër gi. Pour lan? Te juddoo ci kër gi, yaroo ci kër gi, war a toog ci biir kër gi, loolu yëpp jëlee nañ ko fi tey. Te ñu ngi roy ñoo xam ne ñoom bokkuñu woon ci mbir mi. Ay jullit dañ daa yaatalante di sottante ay xalaat yu diisoo. Sëy boo gis mu dem fi ci sëy xale yi daa am mag mu baax mu ne ca suuf di ko wax. Keroog bañ nee diw de yow sa wujju bi day sëy si, mère bi nee na bu fekkee ñett yi jigéen passé na ko jigéen la. Ñu ne ko Yàlla, mu ne takkal nañ la wujju mu ne rëm, sa wujju ngi ñëw mu ne rëm, sa wujju ngi lay nuyu si mu ne rëm. Nee na kenn déggul daal ci diggante boobu, nee na mag ñi ci koñ bi ñëpp naan ah jàmbaaram ñi. Waaye loolu seet leen buñ ne dañ lay takkal wujju rek nga daal di booba sax nekk ci ak góor ñi. Dem nañ ba góor ñi dañoo ragal bu ñuy takk dañ koy nëbb ndax xam nañ ne da ngay raas yow. Loolu moo waral ñu koy nëbb di ndax suñu ñàkk a dal, ñàkk a sago gi, ñàkk a mën a toog gi ñu waxtaane ko. Loolu moo tax da ngay gis góor buy takk soxna day dem ngoro ko ba mu ne suba lañ koy may, ñu ñëw ñu ne ko teel na nga ne daa xaar ba suba ngor ma ko, dama ko dul xaar. Amul benn solution la koy xool lu dul daal di gàddu seen bagaas bàyyee ko ak kër ga muri moom toog uf doom yi, yor dépense bi, jël sëriñ bi di ko yóbbu fu baax di ko fay indi, nga di ko romb te naan ay waay sama kër bi su ma yëgoon du ma génn. Bari na fi da ngay gis jigéen joo xam ne day tëdd ba yàgg rangoo ñi di sotti ndax ku baax kam yoroon, waaye da doon bajantu. Waaye bu ca génnee Yàlla da koy natt jëkkër joo xam ne du ko may jàmm. Naka noonu góor gi jàpp jigéen ji bu baax mu am ko di ko méttital di ko torturer ba bëggeel nekkatu ca xolam. Kooku tamit Yàlla dina ko may soxna soo xam ne mooy lallan bi di taal cuuraay li force te du ko ñemee wax te danaan ko noppi. Nday ko day nga ci biir fi ñu tegoon lu metti du ko yëg. Fii góor ñi bari da ngeen a defee ne amuñuy problème, am nañuy problème comme ni ngeen ko amee. Yenn saa yi tax koo xam ne ku leen lëjël la, buñ fay dem sax dañuy xalaat ndax lañu fay fekk. Waaye doo leen gis ñu nuru ko mbaa ñu wax, dañ naan pattan moom. Ndax ba ñu yoree benn bu baax boobee dañ ko daa jàpp di buux ak di bàyyi. Waaye tey nag bañ demee nag ba yor bu leen lakkal wit, nga xam ne boo demee moom mbaxana mi lay njëkk a ñor di teg ci suuf. Am koo xam ne boo ñëw ma ngay pat pati moom bu sëriñ bi dugg. Am na benn bis benn jigéen ne ma sama jëkkër su ma ko déggee mu ne salaamaaleykum ci bunt bi sama fit bi danaan tëri ndax ragal bu ko ragal. Xale yi bu tegee tànkam ñëpp naan xamaj ndax tàng bu tàng te bu génnee ci biti kat boo ko toppee 2 minute lay wax commencé. Boo génnoon di wax dafa weex, nee na kenn du ko dégg, kenn du ko gëm ci bopp bi. Kon kooku mooy ki nga xam ne sax laal rek, Yàlla ci Yàlla musal. Jigéen ñi waxtaan wi lu muy neex neex bu ñu ko toppee temps bi dafay bari. Ndeysaan ñu ànd suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi toog toogaay bu yàgg bi, Seyda Ndeye Fatou, Seyda Fatou Lo, Seyda Mariam, ak tamit yéen ñi nga xam ne da ngeen di jëm fu sori. Waaye ñuy dénkaane bopp mooy mbir mi muñ rek moo koy sotti ak jëf te Yàlla tax. Bokkaale nag moom ak doye di la ak ñàkk wóolu sa bopp, ndax sëy bi xare la, waaye xare defante lu baax ak lu neex borom bi. Saa boo ko duggee ci biir kër gi jàmm rek ngay am, même bu ñu wutalee aw ay, wallaahi bis dina ñëw nga am jàmm joo xam ne ñooñee saa buñ ci tegee seen bët ne ñu ne lii bu doon ñun dooma diw bi yegg si fii, ndax lu ne def nañ ko. Fii nit ñi jóg nañ di la jabar jàpp say tànk ne la toog nañ ko jabar ndax tànk yi bu toogee rek nit ñi am jàmm, ndax kenn xamul lu muy jënd ak dugg ko génn. Moo ne moom ci boppam la ne, ku ko toppoon ci boppam rek la ne, newul ci kenn.
Waaye Yàlla dina defaat loo xam ne ñëpp di ñu fekkee ko te kenn du ci mën dara, te ñooñee lañ doon fexe bu ñu woon kon yow loolu doo fee. Kon lu mat a sant Yàlla noonu. Te mbokk yi, sant Yàlla mën na paase rek julli. Bu julli jotee nga dem jàpp julli. Am na ñoo xam ne duñ julli, mënuñu ko. Am na ñu dul tudd baatu laa ilaaha illa seen làmmiñ mënu ko. Boo leen ko laajee bañ ko gëjee tudd yàgg na. Am na ñoo xamante ne bii macha Allah tabaraka seen yaram yi xalaatuñ ko muur ci àdduna. Ñu ngay def lu leen soob di daje ci bureau ci place lu leen soob, Yàlla jagleel leen nit ñi daje ci place bi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala bu koy bari di ci wootee mbokk yëpp macha Allah, di wane ne sottante ay xalaat day indi ay xalaat yu am solo, waaye xalaat yu am njëriñ, waxtaan muy am njëriñ, dund bu am njëriñ, defante boo xam ne defante lu baax, defante yi dañ ko war a changer indi ko ci beneen côté, mooy di jël li nga xam ne moo di yar ak yiw ak sutura di ko dellante ñi nga xam ne ñoo bokk ci kër yi. Njaboot yi nga xam ne ñoo leen ciy boole waale seen yoon nekkul ci njaboot yi. Da ngay gis xale boo xam ne day topp yaayam jëpp kujje nga ba duutu nuyu tantaam, bu ko gisee sax mënu koo xool. Loolu yëpp mi ngi ci biir kër yi. Xale boobu sax mooy dem ba lu kooku bëgg a def tantaam moom moo koy placé. Yaay bi moom lay woo naan ko nañ dem fii, lii ngay wax nii bu ko sa yaay yëpp ko takk mu tas sa kër, ndax moo xam ne ca ba muy xale. Kujje doom moom boo ko bëggee génnee ko ci biir bi. Def nag danaan la yow laa jiital, nga ne ko maa topp ci yow, te yow li ngay def dara la nga ca bëggul, loolu boo ko xoolee ci kanamam sax xam. Lu baax lu saxul kenn bëgg ko. Nit lu mu samp mooy lu baax day sax bu fekkee ànd na ak yéene ju rafet. Mbir mi yéene yi ak xol yi lañ war a setal, yaatal lépp loo xam ne àdduna si. Xool leen suñu borom. Air bi ñuy noyyi tey bu ko arrêté woon ñëpp faatu. Xoolal ni muy yaatalee ñun ñëpp ñuy dëkk, ku neex waa jël biir teg di tegale rek. Kon foofu boo fa xoolee war a yaatu, xam ne dañ fi jógee. Kii nag dem na ba nga xam ne ndeysaan génnul àdduna, mu dem ba am ñaari doom yoo xam ñaari doom yu góor lañ. Nee na ñaareelu doom bi bi mu demee daara ja la gëj a mën a jëflanteeg baayam. Ba ñu mokkalee Alxuraan, bis bi doom yi mokkale Alxuraan, bis boobu lay faatu. Ndeysaan, mës ta wax ak borom kër bi na doom yooyu duggee daara ba ni ñu mokkale, bis bi mu seetaanee mokkaloo xale yi kontaan te boobu mu gis ne foofu laa lu ñëwee foofu la daam. Kon ko borom kër bi ñoo ko yëkkatee laalaat yaramam bii. Kon jigéen ñi ñu ngi sonn ba léegi, te njaboot googee kan moo ko fekk? Kookee nga xam ne moo def mbir ma mooy yor, est-ce que dina ko yor? Ñami njëriñ kan la ko dul ñoom? Tey dem na bàyyi leen fi, te la bëggoon am na ko ndax wàcc na, jur nay doom, mokkal nañ Alxuraan ci kanamam, bis boobu la ko Yàlla moom, ndax day bañ mu teg ca dara. Te moo la woon ci biir kër ga yor woo ko, kenn xamal ko dara, mës ta wax. Nee na 8 at yoo xamante ne bu duggee ci néeg mënu ko génn, soxlaa loolu. Ba mu ko waxee ak bis bi mu faate muy taawam bu jigéen, ne ko sa papa bàyyi la. Lii ma lay déy da nga di jigéen bi, sama doom ju jigéen, te doom ju jigéen dañu koy taf ci xolam. Sama doom foo mën di dem ci ab sëriñ na ma muñ. Sa kër baay bii de mun naa loo xam ne bis bu ma la waroon ginnaaw boo góorgóorloo dara, waaye xaw ma ba xam dinaa fekk kenn du 8 at nag toog naa ko sa baay moo dëgg tànk bi ñëwee mu ne ma déedéet, at mii passé laa ko bàyyi nag, ndax dama daa def sama devoir. Lu ma war a am rek dama koy def, dama daa def sama ay ñëw ba dégg ko ci gémmiñam doo ko dem tëdd ci sàllal. Bu ñu génnee xëy fajar bi sangu di wiccax seen karaw gi mu doon xepp ñu naan jigéen day xëy sangu. Ñu muñ rek. Tey boogee ndeysaan bi doom ci sëyee ba am sët, ba mu ñëw seet si ko ba mu waajalaat ko mu ñibbi, bu ñëwee la tëdd feebar daal di faatu. Doom ja tey xam na li xewoon ci digganteem ak baayam, te baayam ba tey ma ngay dox ca la ko neex, takkaat na keneen nga ñu ne. Kon góor ñi ñoom nekkuñu foofu fii ne ñun fii ne nii bu fekkoon ne sa jëkkër a dem da nga gis jigéen rus naa gaaw a amaat borom kër. Waaye góor ma ngay xool ba xam kan moo def, kan lay koy wutal, bu fekkee njaboot la nar a yor. Lu tax ñuy defante lu safaan boobu nga xam ne ñoom mën nañ cee bañ a am bakkaar? Nañ leen bàyyi li nga xam ne mooy bokkaale borom bi. Borom bi subhanahu wa taala Tolluwaayam passé la ngay dem di ko jëlal kenn naan ko kii moo man yow borom néegu ñax boobu nga fekki tey mu demul pajaam mu mënoon dara boppam lay njëkk a may, waaye ñàkk a mën a tax mu def loolu. Nañ leen doyloo suñu bopp, doyloo suñuy jëf, maanaam li ngay jëf nga koy jëf loo xam ne li te Yàlla tax la, Yàlla kese la, ndax ki nga bokkal borom kër jëfoo ngir moom. Wallaahi lu baax loo def sa bopp nga ko defal. Boo moomoon doomam tey jii sang ko solo ko yére, bu la ci santul mbaa mu mere la ca yow, yow Yàlla rek nga wut fay suñu borom. Moo tax kooku nee li muy faral di mer du bari, ndax ki defe ne moom moo ko defal ba muy wiccaxu nee na danaan kii dafa tardé, waaye man defuma ngir moom, maa ngi def ngir borom bi. Boo ko defee mën a mën, bu ñu jëlee Yàlla teg ci suñu kanam, boo ko defee mën a muñ, ndax fay borom bi rek moom la sëy yooyu, ndax diisaayam ak mettiwaayam ak muñam, waaye lépp mën naa rafet ci ñaari fan yi nga xam ne dañoo xam ne ëllëg lu waay liggéey dana la woowaat ne la lii yaa ko defoon. Kon dañuy rafetal jëmale ci suñu mbokk yi, mbokki soxna yi, ñu boole xol yi mu doon benn, di wax ne bu xol jógee rek rangoñ tuuru, da ngay yëg ne ñu baree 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 bari kaa yu baree bari yoo xam moo gën a métti yi ñu wax, te teewul jigéen jaa ngi solu tey ba jekk toog ci saal. Kenn xam ne ko fi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Doomam ci biir saal bi te kenn xam ne mu ñàkk waajur def ni yaay lislaam, xamante wuñ fenn lu dul ci ay vocal. Te bi sa ñoom loolu gën a xarit jooy ne man damaa laaj sa numéro. Cheikh Madior mu muur say cër mu jox ma la. Sama yaay dem na, mooy ñàkkuma yaay, waaye la ma doon wax sama yaay laa xool ku ma koy wax ma ne naa leen ko wax, yow ñu ma xamul yow nga xam ne yow moom nga doon yaay islam. Kon ñaam seen yaay nañ ko fonk. Looy wax ba bett sa yaay rek ñàkk na. Yaay yi nañ fonk jëf yi ndax doom yi, ndax ëllëg dañ leen fi bàyyi. Doom bi jigéen jëfi ndey ju ñaaw xajoowu ko ci àdduna. Jëfi ndey ju ñaaw ci biir kër doom bi jigéen xajoowu ko. Képp koo xam ne teg nga ko sa doom ba mu sëy ci ëtt du fa xaj. Ak tapet lay doon fu mu jëm wax ko. Kuy wax sedd ko ci wax ji. Mooy koo gis ñu koy moytu ndeyam daa moytu woon. Fii ko fi ñemee yow Yàlla. Waaye doom mu ñëw ñu fi nekk ñëpp seen ndey yi seen say yaay. Tey bi nga teewee fi nga xam ne ñàkkoo yaay. Li tax ñu jooy mooy man mi damay dem bàyyi sama njaboot. Samay doom def na yow. Waaye yal na Yàlla baaxal ñu bari ñu mën a toog fii ëllëg dañoo nekk ñu jooyee am fi ñu dem. Kenn ñàkk fi yaay. Yéen ñëpp ko am. Yéen a ngi jël Seyda Ndeye Fatou def ko yaay. Jël Seyda Fatima Lo def ko yaay. Jël Seyda Fatima Lo ne yaay sama yaay yow laa dese. Saa bu ma dematee ba mënatu waa wax sama yaay ma wax ak yow. Maa ngi doon la wax secret boo xam ne samay tante mat na ñeent waaye mosuma ko wax nit ku dul sama yaay, waaye damaa xool dem ca bàmmeelam ma siyaare ko ñëwaat bu ma foo koy waxee ma laaj ko Cheikh Madior bu nekk mu sëy ci mu jox ma ko maa sama jooy rek. Kon Yàlla suñu borom def li ngeen séentu ci ñun, ñun nit ñu sempal ñi nga xam ne duñ leen ñu ñàkk solo lañ. Yàlla nañ leen mat li ngeen doon. Luñ leen di wax ñoo ngi ñaan Yàlla mu barkeel ko, diisal ko, mën a saafara la ngeen bëgg, waaye ñun amuñu doole. Yàlla moo ñuy dooleel, moo ñuy may. Jooy nag du dara lu dul xool sama bopp bis boo fi jógee nga gis sama njaboot, ndax ku nekk def na ko. Ñoo ne gën ma leen ñi dem, kenn gën a leen, du jaamu Yàlla moo tax ñu bàyyi ñu fi wala ñu baax, waaye dañoo dem ndax seen bis dafa jot, waxtu ñu jot na. Kuy def ba seen dee wala bu fekkee da nga nekkoon yor loo xam ne moom moo ko ba tey mu dëddu ak njabootam bàyyi leen, yaa ngi lor ba keroog nga koy fekk ëllëg yow ma xiyaama foo leen jaar leen fi. Mbokk yi nañ leen njaboot gi, njaboot gi njabootu borom bi la, may ko kenn bàyyi fii, néewul kenn ku nekk danga fiy toog. Seyda Fatima Lo ñëpp a yem, Seyda Zeynab moo ñu fi ëpp njëriñ fuuf te dem na. Te ay doomam fii ku Leen gis bëgg leen a far taf leen ci seen dem. Seyda Fatma Lo ëllëg noonu lay def, Seyda Fatou Ndeye Fatou noonu lay def, Seyda Fatima Lo Dakar noonu lay def. Fii kan moo fi mën a gis boppam? Kon lu baax li nga xam ne ñi ngi koy def, ñi ñu ko jox dañu ci sax. Mbokk yi, ñëw leen ñu dund jàmm ak salaam ak yaatalante pour njaboot. Kenn ku nekk boo demee kani sa kër te yaayam ñëw ko foog ko, boo ko rombee ci mbedd mi woo ko ne ko doom boo amee loo koy may may ko, te xam ne ñàkk yaay du caaxaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Macha Allah, Seyda, jazakumullah xayran. Mbokk yi, yaakaar naa wax ji amatul lenn luñ ciy teg lu dul rek may dénk sama bopp, di dénk sama mbokk soxna yi, ñu jéem a tënku ci ak mbaax comme ni ko Seyda waxee. Ñun ñëpp ku ne am ngay doom, xamoo kan mooy mujj, te ku ne ku nekk bëgg nga sa doom jëflanteeg moom jëflante bu baax. Loolu ko def sa doom, ko def doomu jaam. Ñu bëri si ñun jigéen ñi nag dañoo am problème yor doom boo xamante ni jur. Loolu ñu bëri si ñun dañoo am problème boobu. Rarement ngay dugg ci kër ba génn gis fa doom joo xamante ni wujje kooku moo ko jur te doo ko xam. Nga dugg ba génn doo ko xam rarement, parce que yéen jëflante yu ñaaw yi nga xamante ni suñu mbokku jigéen ñu ngi koy jëflante doomu jàmbur yooya, maanaam amaana seen wujj la, amaana seen wujj ko teel la, amaana ku leen jur kooku daa faatu dem, la ko yóbbu ba wu fi kenn ak ñàkk faydaam yóbbu ko ak mbonam yóbbu ko. Déedéet, yow tamit sax am fulla sax mbaax xaw la, Yàlla ma ko yóbbu, ëllëg dina la yóbbu. Kon bu ñu yoree suñu doomu mujj yi nga xam ne nag ci kër gi te Yàlla jëlee leen fi ak mbaax ak njekk jëm ci ñoom, mais yéen jikko yi moom dëgg Yàlla, yàlla na ci Yàlla musal. Maa ngi ñaax sama bopp, ñaax samay mbokk jullit yi may dégg, nañu jëflante ak mbaax ak képp ku mu mënti doon ci kaw suuf, bépp jullit, même ci lu jullit sax sa dina danaa dégg nga jëflante moom ci njekk, cadre boo xamante ni du sa wàllu diine. Waxuma laa nag sa mbokkum jullit moo la jëflante moom jëflante bu baax a baax a baax, rawatina ci xale yi. Xale yi xamuñu dara, yow xamoo fu mujjee sa doom, dangay jur rek, ñu jur la ba tàyyi ba, ñu jur la ba tàyyi bàyyi, xamul ku leen di yore. Kon nga la waaye yow tamit ñooñu nga yor, jëflante ñoom jëf yu baax, seet si borom subhanahu wa taala, te bàyyi yenn jikko yi. Yàgg naa dégg benn journaliste muy wax femme yàq femme, jigéen sa moroomu jullit jigéen nga mën koo def loo xam ne yàq àdduna. Ndax lan? Àdduna boo xam doon na ba sax nga ni waa loo xamante ne sax yàgg yàgg loo fi yàgg dañ fiy jóge, kon jarul dara. Ëllëg dina taxaw ci kanamu borom mu laaj la moom naka nga mën jëflante ak ñooñu. Kon mbokk yi, nañu def lu rafet, ñu ngi jëflante ak suñu mbokk jullit jëflante bu rafet, wujjee du dara. Mais tey dañ ko yeroon Sénégal, kenn xamul lu mu doon. Jëflante bu ñaaw lu ci nekk li war a tege, nga yàq sa doom wujj wala yàq sa doom, ban sens la am? Nga di ko xool après muy dund métti, muy dund coono, ban sens la am? Wala mu dof wala mu dem, ah nga naan ko sa doom wujj mu dem, kenn xamul si lu mu nekk. Mais jëf yooyu moom wax dëgg Yàlla jekkul jaaroo ci ab jullit mu di ko def, rawatina koo xam ne bokk benn borom kër, mënu leen dund ba ngeen xamante Yàlla moom dajale ci biir kër gi, loolu nañ ko xam. Loolu ko ñu ngi jégal bu baax a baax ci guddal bi, di jaajëfalaat suñu ñaari sédaay bu baax, muy Seyda Fatima Lo bu Touba ak Dakar, Yàlla borom subhanahu wa taala fay ñu leen, ak ku nekk Seyda Ndeye Fatou Fall, amuñu seen fay, ak mbooleem koo xam ne yaa ngi ci daaw bi rek, ñu ngi lay jaajëfal loolu, di la ñaanal borom mu dëgëral la, kàttanal la, yàgg si taxawaay. Ñu nit Yàlla ñu dégg ak topp. Bu ñu dem ne waxtaan bi neex na, ndaje ma tey neex na, nañ xool ñu fi jëlee. Kenn ku nekk su fekkoon yaa ngi ci melokaan bu safaan, nga daal di jubbantiku defaru. Bu fekkee yaa ngi ci yoon ba nag, nga daal ci gën a taxaw te yar ci tamit njaboot bi, yar ci tamit njaboot bi fépp fu ñu mën dem, ñoom ñu nekk ñuy defare. Ku defaru fu mu dem day defare, après defar bi defare day continuer di defar rek. Mais su fekkee dañoo yàq njaboot bi, fu mu dem dañuy yàq, après yàq bi day wër dëkk bi, dëkk bi yàq, ñu naan dëkk bi yàqu na, yàqu na, parce que jikko yi dañ koo yàq. Comme ñu defarwaat bu baax a baax a baax. Incha Allah question yi suñu bokk seen Fatima mi ngi koy bind, képp koo xam ne am na looy laaj après nag Fatima incha Allah. Beneen bi mooy ñu ngi wax suñu mbokku Khadija bi mu jege si incha Allah wax ci li.
Li nga xamante ne moom mooy social bi nga xamante ni groupe Seyda soppe Seyda Fatima Lo amal nañ ko. Incha Allah bu paree dugg ci question yi. Soxna Adija na jege si. Waaye mbokk yi, ñuy dalal Imam Mansour Samb teeru jotaay bi, ñu ko dalal, di ko jox wàccuwaayam, di ko wax imam marhaba bikum. Mbokk yi, ñu ngi jaajëfal mboolem koo xamante ne jàpp na jotaay bi tey moom réussir. Dafa am mbokk moo xamante ni macha Allah, ndox yeeg wàllu ay bari matériel yu bari bari ak fruit bi ñu doon lekk ni muy xaar bi yëpp moom moo ko fi. Ñu ngi sàkk ñëpp ñu ñaanal ko Borom subhanahu wa taala, borom bi barkeel am amam. Waaye képp koo xamante ni jàpp nañu demee bu mu réussir rek, ñu ngi lay jaajëfal di la wax yàlla na Borom subhanahu wa taala jot say xéewal te barkeel ko. Borom subhanahu wa taala gis na leen yéen ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen masawu ci coono bi, di am kontaan bu baax ci li ngeen ñëw ci bés bi partagé ak ñun. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi taataan rek, Yàlla nañ ko jëriñoo, Yàlla nañ Yàlla may.